صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Balla, maa ngi lay nuyu di la siyaara. Tey dañoo ñëw fii Saam Jaxate, man ak Sëriñ Lamin Jóob, ñu siyaara si Sëriñ Balla Mbuub. Siyaara bi nag xam naa am na sabab. Gannaaw bu ñu jiitalee Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru ci nuyoo bi ak siyaar bi, ñaan Yàlla guddal fanam, defal ko wér ak mboolem ñu mu seqal Bàmba yépp ci ay kilifa ak mboolem dongo yi. Tey sababu si ñëw bi nag tey jii mooy dañoo ñëw ngir sant si Sëriñ Balla Mbuub, ndax danoo defal loo xam ne benn xamuñu ko woon, wala buñ ko xamee mënuñu ko woon. Moom Yàlla dimbalee ko mu xam ko, man ko, jëf ko. Te jëf ji it di jëf joo xam ne jëf yi ni li may faral di wax ne jox neex na waaye joxe na ko dàq. Moom jëf ji da ko jëf, jëf joo xam ne da koo sellal. Li may wax nag maa ngi koy wax ci turu Serigne Mourtala Seck mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, ndax daara dañu yaroo ñun ñëpp jaar fa, ñu kër Serigne Modou Kane moo fa nekkoon suñu jëwriñ, moo fa jiitu te ñoo fa ñëwoon. Te ci band yi maa ngi ciy dégg ay kàddoom muy dëgër loolu di ko firndeel. Kon ci mën na maa wax ne ci turam lan ko defee, donte ba ñuy jóg di ñëw tàgguwuñ ko gis. Kër gi moom, kër Sëñ Modou Kane moom, lu fi waay def ci ndigalul Sëriñ Mourtala Seck nga koy jëf. Sëñ Modou Kane day nettali ci ay band yi, mu ngi ci band yi, ne dafa am benn taalibeem naar xaadar bu ñuy wax Sëñ Maxtaar Faal. Nee na da koo nettali ne ko man de dam sëriñum naar laa am, xaadir lay, waaye nee na sama sëriñ bi dafa way ay way yoo xam ne nii Yàlla da koo nangu. Nee na ma dem ci pii Yàlla yi, fekk waa pii ba di woyantoo way yi. Ne mu laaj leen ne leen: waaw, way yi ngeen di jàng nii, kan moo ko taalif? Ne ñu ne ko Xaadimu Rasuul. Te ne wóor na ma ne man maa woy taalif yi, maa bind bayit yi, maa ko taalif. Ne ma jàllaat ci beneen pays, fekk waa pays booba di woyantoo bayit yi. Ne ma laaj leen ne: waaw, yéen bayit yi ngeen di wax nii, kan moo ko taalif? Nee ñu ne ma Xaadimu Rasuul. Ma def ko ba ñetteelu pays ba, ñu wax ma loolu. Ne ma ne ah, man de waaru, ma ne leen man de waaru naa, ndax bayit yi damaa gis maa ko woy, te fi ma njëkk a jaar laaj naa leen, ñu ne ma Xaadim, ma laaj leen ngeen ne Xaadim, te bayit yi mu wóor ne man maa ko woy. Ne ñu ne ko waaw, da di jamono jii de lu ci waay def bu dee nangu nañ ko, Xaadim lañ koy moomal. Kon ñu ni tamit jàpp naa ne lu ñuy def ci ndigalul Sëriñ Mourtala Seck lañ ko defee. Ñuy ñaan Yàlla defal ko wér, guddal fanam. Tey nag suñuy tànk weesuwut sant ci Sëriñ Balla Mbuub nii, di ñaan Yàlla jëf ji nga xam ne liggéey na ko, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu. Sëñ Balla daal, ma di la wax ne ñun ñii ñëpp, képp ku bokk ci Sëñ Modou Kane, ku laal ci dara Sëñ Modou Kane, yoroon na la sant, yoroon na la ngërëm. Ñu di la ñaan nag mu fayal ñu la ngën ji fay. Xam naa lañ ne Borom Tuubaa waxoon na ko rek, daf ne woon bu leen ñu defalee loo ko mënta fay, na nga ko wax ne ko jasaakumullahu anna xayra jasaa. Jëf jii nga ñu jëfal day, ñun mënuñ la koo fay, waaye kon ñu wax leen rek jasaakumullahu anna xayra jasaa, yal na Yàlla fay la ngën ji fay. Du asaar nag, ndax man mi nga xam ne nii bàyyam Sëñ Abdu Mbuub, mën naa ne sama soxna si ma yor nii, te soxna si ñu ma ko may 1978, moom ci loxoom la ko Sëñ Modou Kane jaarale woon, mu dox ko ba mu sotti ba tey. Kon xam naa diggante Sëñ Modou Kane ak Baye Abdou Mbuub da doon diggante boo xam ne bu soree sori la woon.
Ba Abdou Mbuub moomu tudde na sëñ Modou Kane doom, sëñ Modou Mbuub. Loolu kon seere mën naa cee seere. Ñu ko daan wax ne sëñ Modou Kane da daan wax ne ñett laaj na xam, atte laaj na xam, seere laaj na xam, miraas laaj na xam. Kon seere si ñuy seere ci diggante sëñ Abdou Mbuub ak sëriñ Modou Kane lu ñu xam la. Ñu ñaan Yàlla fa ñu nekk ca yomal xiyaamati, Yàlla doon leen fa ay leer ci jaahi borom Tuubaa Mbàkke. Sëñ Balla, dégg nañu, sant nañu. Sëñ Lamine, li mu wax lépp waxaale noonu, li mu wax lépp waxaale noonu. Nee na wóor ne daal mboolem képp ku laal sëñ Modou Kane dara, yoroon na la cant, yoroon na seen mu dale ci ñun ñi nga xam ne ak njabootam lañu woon, mu yar ñu ba ci doomam ji mu fi bàyyi tey, sëñ Njañ. Ndax sëñ Modou Kane, Yàlla dogal na bi mu fi bàyyi ko, ñaari doom la fi bàyyi. Kenn ki ñu daan ko wax Xaadim ak sëñ Njañ mi. Xaadim moom boobu mu ngi ci toll ci 23 at, Njañ toll ci 3 at. Loola boobaak léegi mu ngi bëgg a yàgg, ndax sëñ Modou Kane mu ngi nelaw 80 ak léegi am na biir. Ñu toog ba léegi nga dekkalaat ko, sulliwaat ko, beesalaat ko, fàttali ñu waat ko ñun ñëpp ci sa audio bu mujj bi nga mujj a def, bi nga première bi nga njëkk a yónnee sëñ Mourtala Seck, lam la ci wax rek, nee naa la defati nga ñu ko, defati nga ñu ko, defa nga ñu ko. Loolu la ubbi ay waxam ci yëf yi. Kon nag sëñ Balla, def nga ñu ko, defati ñu ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla daal mu fayal la ñu la ngën di fay. Tey nag bisu mbégte la ci man, bisu sant la ci man. Lax yi lii waroon na bu yàgg, waaye sëñ Modou Moussa dégg naa daan wax ne lu jafe daa jotagul waaye bu jotee yomb. Daa sëñ Modou Moussa daan ko wax, lu jafe daa jotagul waaye bu jotee yomb. Lii nag damaa defee ne bi mu jotee rek la ko Yàlla yombal, ndax am nay jamono ci yow sëñ, même yow sëñ Balla, boo ko bëggoon it amoon jotam. Waaw, dem nag ba retraité, nekk ci say littey bopp, terewul sax amoo jot sax, waaye dangaa bàyyi dara def dara rek, dangaa bàyyi def dara rek, boole def nga ci sa xam-xam, sa expérience, def ci sa alal, def ci sa temps, lépp rek ngir Yàlla. Yal na Yàlla nangu jëf ji te fay la ngeen di fay. Suñu xol daal sedd na sedd goo xam ne mënuñu ko wax. Tànk yi daal weesuwul rek ñëw sant si la rek. Jërëjëf, suñu xol sedd na bu baax. Jasaakumullah naa xayra jasaay, wasalaam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.